Général bi nekk ci di commandé. Am na lu auxiliaire bi sañ te sañu ko. Mooy taxaw ci tali bi di laaj permis ak yooyu. Général du ko def. Mais kii ko sañ. Mooy comme nii rek. Mooy comme nii rek nit nar a dal jóg dal ci kaw Seex Basum Sëñ Abdou Khadir wala Mbàkke yu fay du la tontu. Mamor Mbaye moo lay tontu. C'est Mamor qui répond. Lii la Yàlla dogal.
Lii la Yàlla dogal, c'est Mamor qui répond. Moo tax fan yi xëy na sëñ Mamor tamit mën nañ ci dikk ci benn waay ju ñuy wax Dagoor, nga xam ni génn na génnaat di dal ci kaw Serigne Mbacke yu fay tey seetaan nga ko def.
Waaw, moom xam naa ko, mais tamit réccu naa lu ma ko doon xamee, ndax man bu ma sañoon sama kër gi sax, bu ma sañoon ku am jom rek fii ñëw. Bu ma sañoon bu ma xëyee dootu du ma xool ko amul jom. Daaw góor jëkk na génn attaqué jëwriñ, attaqué Touba TV. Nga xam ne Touba TV moom mooy loo xam ne sëñ Mbàkke yu sax bu ko attaqué woon ma jàmmaarloog moom. Waaw, comprendre nga li ma la wax. Sëñ Mbàkke yu fay bu ñëwoon ne day tëj télé bi, xanaa ñu négocier ma ak moom waxtaan sama kaw pour tëj ko. Suñu yëf la, du Mbàkke yu TV, du Fay TV, Touba TV. Mu wax nag baat boo xam ne benn jour dañuy réunion, moom jëwriñ mu ne gis naa ci Màkka ku jënd télé saoudien la am xaalis, ne télé bi nay wane rek kaaba gi, dal ne kooko loolu la am. Waaye télé bii buñ ci doon xëy di ci wane benn photo Sëñ Touba suba ba ngoon, may fay ki koy def. Daal ne ku mu neex nag toog, ku mu neex dem. Télé Touba TV ñaari nit a ci mës a démissionné, muy Ndooy Baye Fall nga xam ne dafa mujj dem Sénécar Tour, ñu nangul ko ko, ak Pape Omar. Mais koo gis ñu ne la jógee na fa, ah li ma xam bokk ñëpp dañoo dem ba ne leen télé bi soxlaatu leen. Daaw góor nag prisonnier la pour ma wax ak waa Sénégal, ndax dafa sàcc Touba TV te dinaa ko leeral. Darajey Cheikh Ahmadou Khadim, lu ma la wax man ko war. Waaw, bon, ma wax la nu mu def. Dégg naa sax bala maa ñëw ci loolu, muy bëgg a jaxase, dafa jëkk a génn di bëgg a jaxase tarixa tijaaniya ak jëwriñ, te xamul ne jëwriñ famille wuy juróom yu jigéen comme li ma dala ko dal ñëpp ay taalibe Seex lan. Xoolal ni mel ak sëñ ma Alaaji Mansour Mbay, muy nijaayam di mbokkam. Kon fii doon naa murit teewul nga wormaal tarixa tijaan wala beneen tarixa, mais dafa taxaw ne Touba Mbàkki yu ak waa Touba TV dañuy xeex tijaan yi. Te cuun ma wax la barke Cheikh Ahmadou Bamba, Touba TV bu dul directeur bi ña fa yor ay poste jiite ko ñëpp ay tijaan la. Pape Cheikh Bey, chef des caméramans, xam nga ko, Cheikh Tidiane Bey la tudd. Aram Diagne Ndoye ab laayeen la, waa kër Seydina Limaam, maam Limaam, mooy chef des rédactions. Chefu monteur yëpp Malick Cissé la tudd, Alaaji Malick lañ ko tuddee, ab Tidiane la, maga Touba TV. Mañaan mi yor son Tidiane la. Babacar Diop, sëñ Babacar Sy lañ ko tuddee, moom moo yor mbooleem luy affaire télé bi. Seck ma ñuy fay, Papa Seck maa ngi koy ziar, xaadir la.
Ñii ñëpp biir Touba TV.
Ak ñeneen ñoom dumbe maam du Touba TV amuñu problème boobu, compétence li ñuy jël, mais ñuy ay gor ñooñu mel limal, di ay jullit, di ñoo xamante ne doo ci gis kenn ku jël baaraamu tuuma di ko dóor sa njiit wala sa nàngam. Mais daawu góor laa lay wax, dañ ko jox émission, jox ñu ay émission. Émission bi mi ngi tuddoon Xadarati Tijaan yi.
Amoon Tijaan.
Ñun ñàkk am ku am, parce que am na benn waay bu baax ndeysaan bu ko yoroon. Bi mu fi jógee moom ñu koy wax Ibrahima Ndiaye. Ku baax la, maa ngi koy siyaar bu baax a baax, di ko nuyu au passage, muy taalibi seex di ku baax. Daaw góor fi mu ne ay plainte ñoo koy xaar. Waaw, dafa jëloon cachet Seex Balla Samb, cachet bi mu ko jëlee, waaw, mooy directeur bi nga xam ne moo signé aussi. Ndekete dafa am émission yoo xam parce que ti xadara Tijaan ni ñu ko bëggee woon mooy àjjuma nga mën koo teg, ñu ne tey la xadarati Tijaan yi, Tijaan yi di ci gis seen bopp ci télévision bi, comme ni Maam Mor di defee Café Touba, Amidoune Diop di ko defee, kenn sëriñ bi Moustapha Kane di ko defee, Takkusaani Touba TV ak yeneen plateau yi, Xaadim Njaay tasawuf, keneen ak keneen. Amoon na yor yooru jàmmalaay bay sëy di yor ko. Émission yooyu yëpp jëwri nañu naan nañ koy dekkalaate. Daaw góor moom bosom ndekete dem na uti kase Seex Balla Samb, falsifié ko. Bi ñu ko jàppee, xam nga yàgg na ko def, kon ci la dem, ci lañ dem ci taal-taal yi, moom mu dem dóoral leen kase, jël seenu gàmm, ñëw ne xadara la koy def. Gars yi ne bi ñu seetloo xalaat ne lii commercial la war a dem, ñu ne nañ dagg émission bi. Ci la sëriñu taal-taal boobu daal di ñëw ci télé bi ne man damaa fay. Ñu ne ko non, ko booy fay kii la war a bind reçu, mu génn reçu am. Ndekete daaw góor moo yor kase bi. Bi jëwriñ paree ne lii kat jar nañu teg ko ci yoon, am ñeneen a ko wax sax, jëwriñ di ci xalaat, ci la daw moom dem ci Alaaji Mansour Mbay mu baax mi. Waaw, Mansour wañ loxo jëwriñ ne ko mukk, sama sët la. Jëwriñ ne ko bàyyi naa ko, du ma ko wax dara, yow moom lu bokk ci yow wala lu la naqari du ma ko def. Keroog bi muy tuubal si mbàkk yu moom da doon fecc sax, barke Xaadim Rasul, moo tax amul jom. Te attention de, daaw góor bi mu génnee ci loolu ak yeneen plainte yoo xam ne mën naa, c'est-à-dire loolu taxumaa jóg, daa laal sama yëf, moo tax ma jóg di ko wax ne ko na arrêté, il faut na arrêté affaire yi muy def. Xale la, na uti alal, na uti xaalis, na uti jom, jom ak ngor, parce que man d'accorduma sax ne moom vraiment taalibe seex la quoi. Taalibe seex yi ma xam dañoo diñ, barke Sëñ Tuubaa dañoo diñ, xam seen bopp. Moom bu dee ku ko joxoon wirdu wi nee ko na yees lu jiwaat lam nekk Europe nag yëg naa ko, waaye tubaab yu góor yooyu mu nekk yëg naa ko. Na def attention, il faut na def attention, na def attention de. Nekk bitim réew nag ak ñi mel ni moom di saaga waa réew mi wala loolu du jom. Ñëwal man Maam Mor mi la wax nii ba pare ci mbedd yi laay jaar après xaar yàlla waagu ñaay Colobane HLM di tourner ci kanam tuuti ma solu dem sport. Man miy wax lii di ko wax, waxuma ko nëbbatu. Ñoom nag dañoo làqu di naan poson. Maa ngi France, kenn du ma fi fekk, naa wax lu ma neex. Loolu du jom, loolu du jom, du ngor. Mais lii problème bii la am ak waa Touba TV, dafa sàcc. Ku ko gis muy wax na nga xam ne ab sàcc mooy wax. Te lii may wax bu dee amut, yàlla bu ma gisanteeg sëñ Touba yow ma la xiyam. Yoonu murit yàlla naa ci yées, xam nga yoonu njariñ la, yàlla bu ma ci jariñu bu amul. Barke Xaadim Rasul. Waaw, mais mbubboo ay tarixa di def say naka sudut noonu, di def loo xamante ne jullit waru ko def, loolu dafa ñaaw. Te doomi Mbàkke yu gën a tuuti mën na koo dëj ci bërëb mu toog, barke Sëñ Tuubaa. Mais dañoo doon ay niti valeur, dañoo doon niti personnalité, xam seen bopp. Samay xarit lañ, ki ci gën a tuuti sama xarit la, muy sëñ Saliou.
Dañ ko jéggal, warul woon am taxawaay boobu. Kon lan moo waral taxawaay?
Grâce la ne fi mu ne heure bi dañ ko waroon doon ñaanal gracier, mais na sant Mbàkke yu mi ko gracier. Kon c'est ça le problème. Problème bi mu am mooy problème bii moo fa sàcc. Jëwriñ nag yàgg naa xam ne kii amul, parce que dafa am benn màggal Tuuba 14 biñ ñëw suba la màggal, may dugg kër.
Ma dajeeg moom bi mu ñëwee rek mbàkk yu daal na ko daaw góor da nga ñëw, waa tey de kontaan naa, parce que jëwriñ loolu la bëgg. Tijaan bi donte tijaan nga xemmem yoon wi, murid bi tamit di xool xoola appel yi ni ñu ciy demee Tiwaawan, Seex Anta Samba nga fa Ñaseen, ñu ne Afia Cobaan nangam nangam di ko décentraliser. Loolu la jëwriñ bëgg, appel bi Yoof. Loolu moo tax bi mu ñëwee man 10,000 la ma may ko moom 20,000. Nee na ma 18 mois salaire damaa tiit. Touba TV kenn musu faa yore nit ñaari salaire. Barke Cheikh Ahmadou Bamba fi mu ne nii ñoo ngi fay tabaski daaw matagut. Boo fay liggéey yaa ngi koy ay contrat ay doomu aadama, mais boo nekkee fenn gisoo fa sa bopp nooy def? Da ngay ba. Waaw, mais Touba TV ña fay liggéey déggoo ma ne la dàquñu ci kenn, kenn ñëwu fa démissionné, dañ leen a dàq. Xam naa ci ñoo xamante ne nii barke Cheikh Ahmadou Bamba salaire moo leen di boole Touba TV, ñëw jël seen salaire demaat tëdd seen kër, te jëwriñ mosu ko wax fenn. Bu amut Yàlla ma gisanteeg sëñ Touba, bu amut Yàlla bu ma jariñu ci Sëriñ Touba, te ñoom ñëpp ma am, ñëpp laa am. Te man attention, képp tey ku fa directeur bi na teg benn injustice ma taxaw, kenn du néewal nit doole sama kanam, ne ko bàyyil jàpp. Parce que Yàlla ànd foofu généreux day risque sax xool employé xam am na ñoo xam ne xamu leen te ñu ngi fayeeku. Barke Cheikh Bamba am na ñoo xam ne ak yu gëj gis léegi ëpp na 2 ans Covid bi mu ne dem leen tëdd seen kër ñu fay. Lii mooy Touba TV. Moom mi laal Touba TV nag tontuwuma ko, damay leeral Sénégal bi ñu xam kii wax mooy kan. Su ko neexee nag ñu génn damm dëmm su ko neexee amul problème, mais Maam Mor Mbaye jàkkaarloo moom neex ngay wax noonu la jëwriñ loolu nag dañ koy barkeelu ci jëwriñ mbàkk yu nit mën ngaa nekk ci réseaux sociaux yi di wax de, ay boo ne cëpp Masalik ba jàkkaarloog moom, ah non, say bëtay dam moom la newoon ci turandoom am na lu am ci moom. Nit nag mën naa ne ci tur yi de, waaye jàkk mbàkk yu mbaa wax mbàkk yu sax man boobu jàkkaarloog man li ma neex ngay
Léegi tamit ñu gis ni tamit ci am na lu fa xewoon mooy Macky bi mu ne nan wax Macky Sall jërëjëf, après coow li daj àdduna ci warut a wax loolu.
Premièrement Macky Sall jërëjëf, Macky Sall jërëjëf, Macky Sall jërëjëf, loolu la ñuy bañ, wax naa ko. Macky Sall moo def ci Masalik ñu ne ko jërëjëf. Ablaye Wade mi joxe pàkk bi dañ ne ko jërëjëf.
Dëgg la,
Mais Sonko ñëw na fa te deful ci Masalik dara te dañ ne ko jërëjëf.
dëgg,
Mbàkke yo ko wax bi mu génnee ñëpp sagal ko.
wallahi dëgg. Vidéo yeeg
Akon bi mu ñëwee ci Masalik photo bee ci lañ ko photo wu. Xam naa sa waay dina ko jël keroog ba mu changé jëwriñ kàddu, jëwriñ dana ko jërëjëf. Mais kan moo contesté? Youssou Ndour dafay ñëw ñu ne ko jërëjëf. Ministre yi Macky Sall yi Mbaye Ndiaye day julli si saa su ne, su ñëwee ne président ma yónni ba ci Laylatul Xadar ji fekk na la fa. Mbàkk yi dana ko neel président ñoo ngi koy sant di ko gërëm. Tali yi moo ko def, mais moo def assainissement bi, moo def éclairage. Xam nga gars yi fi xam nga la moo tax Sénégal, non Sénégal neexut a nekk quoi. Fi mu ne morgue rek la ñuy gis ak poste de santé bu mu wax, mais dafa def di def di def ba loolu dos mu xalaat ne war naa rafet. Te loolu wax naa ko ci ay émission, nee naa leen du Macky Sall dafa décider ne loolooy am, da koo bëgg. Masalik kenn amu fa bëgg-bëgg, sëñ Muntaxa mooy validé mu am.
ca la fa sañ.
Gis nga la ca ginnaaw bu ne woon nañ ko def jaaykaay mat, suba muuti camion matt jur ko fa tàmbalee jaay. Su ne woon na ñaari soroor yi dañ koy dindi, bu ne yokku leen ñu yokk. Kooku mooy décider. Mais bu ñu jël benn affaire mere Macky Sall wala ñu nga am ak moom benn problème politique bëgg cee occasion ci lii jëwriñu Sëñ Tuubaa ji joxe milliard nga bëgg a dal ci kawam te duñ jàkkaarloog yow. Gis naa benn waay buy fen, xaw ma Assane Diouf xaw ma ne moom joxe na ci Masalik ay milliards ay millions. Mais ku indiwut 50 Sénégal foo jëlee million? Un défaillant laa nekk bitim réew di def naka su dul noonu di saaga kilifa yi. Ah Di wax ay naka sudut noonu ba pare taxaw fii di def ay live am, loolu dafa yomb quoi, dafa yomb. Il faut ñu arrêter seen affaire connerie yooyu. Fii la fi dem ne tabax na benn kër Amérique, daal di filmer benn place ne lii mooy kër gi. Biñ ko xoolee muy ab centre commercial boo xamante ne dañ ciy jaay ay marchandises ci Amérique. Yooyu affaire ñàkk fayda yooyu nga foog ni sénégalais yi non. Man am na ñoo xam ne sax wax dëgg Yàlla rusoon naa leen a tudd parce que dama ne woon dootuma def émission ko tudd leen ndax ay dof lañ quoi. Mais daaw góor il faut ñu wax ko ni ko yow yaa def lii, yaa fen lii, sàcc la. Ñiy seetaan nañ xam ni sàcc la, waaye it defkatu ñaawteef la. Lii laa doon am lu ma koy wax.